Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñu ñëw ci suñu tomb tey bi nga xam ni bu ama ama am solo la, dafa am benn jubbanti bu gàtt rek boo xam ni yaakaar naa ne dana baax ci kàddu yi suñu menn mbokk yëkkati. Wax ne jàkka mën nañu faa sëy, maanaam góor ak jigéen mën nañ faa jote. Am na suñu mbokk mu ko tontu moo xam ne ak a soreek sax géewu xam-xam, defe naa 10 000 problème lañ ko tuddee, xaw ma tur wa nag, wala moom la tuddee boppam. Moom mooma sax saxuwuma ko nag, tontu na ko ca tontu bopp, yaakaar naa ne sax doy na, doy na li muy ñàkk-ñàkk xam-xam, li xam-xam ñàkk-ñàkk doon yitteem, tontu na ko tontu nite. Ma ngay wax nag di indi lay naan ad-daruraat tubixul mahzuraat, aw lor daal dana daganal loo xam ne lii dafa xaraamoon. Loolu dëgg la, waaye day fekk moom li nga xam ni moom la, moom nga loru ba nar a jël loo xam ne lu xaraam, lu xaraam loolu bu mu la jural beneen lor, bu mu la jural beneen lor. Danga loru, amoo foo dëkk. Mën na am de, fiq moom day sóoraale lu ne, waaye yaakaar naa ne suñu jamono ji ñu toll nii, tumuranke, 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 tumuranke ba amoo fenn foo fanaan fu dul jàkka ja, gaw ma ne dana gaaw a yomb. Ala kulli xaalin, sharia moom bàyyiwul dara, waaye fa tumuranke di àgg ba nga xam ne da lay yóbbu ci ngay dëkk ci jàkka, yaakaar naa ne doo tal leneen. La ngay lijjanti mooy noo mën a fexe ba am feneen foo mën a dëkk fu dul jàkka ja, parce que xam nga ni ci 5 waxtu julli yëpp dañ lay perturber, amatoo kër ba ba julli gay jeex. Kon yow foofa xam nga ne moos loru gu jéggi dayoo moo la fay bàyyi. Waaw, léegi nga ne dangaa loru ñëw dëkk ci jàkka ji, kon daganal na la su guddi jotee nga sëy ak sa soxna. Waaw, léegi yow weneen lor wi ngay jur nag, nga ne ma mooy ban? Ma ne la yaa ngi sobeel jàkka ji, ndax seen jaxasoo boobu ngeen di jaxasoo yàgg sa soxna, jàkka ji muccul ci jël sobe foofu nga xam ni fa nga koy defee. Sobe soosu nga xam ni moom nga def ci jàkka ja ba yóbbee nit mu ñëw julli ci kaw sobe, loolu la ñuy wax tahaaratu xabas. Xabas boobu nga xam ni moom nga fa bàyyi, tooñ nga, yow tooñ nga. Kon tilimal nga jàkka ji, sobeel nga jàkka ji laa doon bëgg a wax. Est-ce que jàpp nga ne kon loru ba tax ngay ñëw di sëy ci biir jàkka ji, sa sëy booba jural jàkka ji mu am sobe, nit ña ñëw di julli ca kaw sobe ja, est-ce que loolu jàpp nga ne lu jaadu la? Dégg naa sax waajaa ngi koy wax di ko leeralal, imam bi dana am kër ci biir jàkka ji. Foofu sax dafa desee leeral. Kërug imam ci biir jàkka ji, ci enceinte jàkka ji, loolu ñu xorum bi, jotewul dara ak jàkka jee, c'est diamétralement opposé. Jàkka ji ñeenti koñ la am. Bu jàkka ji feesee fi nga xam ne fii jullit ñi war nañ faa mën a julli si, du tax mu nekk xorum. Jàkka ji ñeenti koñ la am, ndax xam dañuy julli ci jumaay coxna ji ajjuma, ñuy julli, jàkka ji fees ba ne dell, ba nit ñi génn ci mbedd mi. Ndax mbedd moomu dañ koy boole ci jàkka ji? Déedéet, mbedd mi bokkul ci jàkka ji. Situation moo indi, waaye jàkka ñeenti koñ la am. Ñeenti koñ yooyu ñooy jàkka ji. Kon loolu lu jaral leeral la ci nit ñi ñu xam ko. Bu leen jaxase xelum doomu aadama yi. Dégg naa ko mu ne lu nekk ci xorum bi rek loola ci jàkka ja la bokk. Déedéet, kër gi nekk ci biir xorum bi di kërug imam bi, wala muy kërug gardien bi, wala muy kërug wala lu mu mën a doon, jotewul ak jàkka ja. Loolu moom Munoo wax ba mu nekk benn. Buñ ca defee boutique ci biir jàkka ji, ci bopp koñu jàkka ji, am na fii ci suñu koñ bii, soriwul. Jàkka ji dafa yaatu, ñu jël benn këfin ba def ko boutique, luwee ko, njëriñ ya di dellusiwaat ci biir jàkka ji. Mën nañu def ci biir jàkka ji it dispensaire boo xam ne bii jullit ñi dañ fay faju si. Mën nañ faa def it école, loolu moom lu bari la. Yooye du tax yooye bërëb doon jàkka ji, ndax ñooñu ñépp, muy dispensaire bi, di boutique bi, di école bi, waxtu du jot ñu bàyyi jàkka ji di julli si ci biir école bi, waxtu wa du jot ñu bàyyi jàkka ji di julli si ci boutique bi. Kon boutique bi ak école bi ak dispensaire bi, ñoom ñooy jóge dem fekki jàkka ja. Kon loolu it soo ko waxee da ngaa indi beneen problème. Kon lu war a leer ci xelu nit ñi la: jàkka ji jàkka ji la, leneen lu dul jàkka ji du jàkka ji. Déjà jullit dañ ko tere muy dugg ci biir jàkka di fa toog fekk mu yor janaaba wala mu nekk ci xayd, maanaam jigéen ju am mbërëg, dañ ko ko tere. Te loolu ci kàddu yu wér cëng jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni la inni la uhillu masjida li xaaidin wala junubin. Wa qaala subhanahu wa taala: ya ayuha alladina amanu la taqrabu salata wa antum sukaare xatta taalamu ma taquluuna wala junuban ila aabiri sabili. Sadaqa allahu alazim. Kon jullit segam dañ ko tere rek déjà mu am sobe, janaaba, wala mu am mbërëg, dugg ci biir jàkka. May nañ ko nag su fekkee loru am na ca, mu traversé jàll bunt bi dem bunt bee, ci kaw loo xam ni amu ci pexe, xaje ko karfule, wala am xar mu mu ragal foofu, wala mu am ku mu ragal, wala mu tiit, wala mu jàq, may nañ ko ko mu jàll, wala mu am lu mu soxla ci biir jàkka ji loo xam ne amul ku ko jottali. Waaye bu dul loolu, mayuñu ko mu dugg ci biir jàkka ji di fa toog, waxuma laak nag mu fay toog di fa ba jural fa boppam janaaba. Loolu ay wax yu yenuwul maanaa la. Nañ ci xool bu baax nag li ñuy wax nit ñi, te ñu xam ni jàkka yi du bërëbu fowukaay. Jàkka yi kër Yàlla la, kër Yàlla kenn du fa dem di ko doyadal. Waxtu julli moo la fa war a yóbbu, wala beneen xeeti jaamu Yàlla, wala boog nga ne sax dañu fay defi lu jekk, lu yiw, lu amal askan njëriñ. Waaye bu dul loolu, dem fa di fa tëdd ka nelaw ak a hóbbali, yooyu kenn mayu ko jullit bi mu koy def ci fekk loru amul. Suñu waxtaan ak yéen tey ci daaneelu waxtaan wi mooy ñu gën a góorgóorlu ci liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Ndax suñu boroom nag tabaraka wa taala, julli yi, woor yi, dem Màkka yi, njàngum alquran yi, naafila yi, wallahi méngoowul ak jëmmam ji subhanahu wa taala. Dafay contrat bu ñu signé ak moom rek, muy jaamu Yàlla, ibaada. Moom mu wax ko ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Ibaada boobu nag, matal ko ci doomu aadama moo jafe. Te Yàlla li muy bari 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 coow li, li bari bari wax ji, li muy bari bari, li mu gën a bëgg mooy jaam ñi di jëflante njekk seen diggante, di yërëmante, waaye def ko ci sutura. Mbokk yi, réew mi ku fi yeewuwaale ay millions ci sa coffre wala ci sa compte banque, yaakaar naa ne war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, dugg ci ruq, waxtaan ak sa bopp. Ndax li fi nekk nag ci xeeti njàqare ci réew mi, ay nit di ko jànkonteel te ñàkk dong mu yóbbe leen ko, yaakaar naa ne ku am tuuti yëg-yëg war nga ciy bàyyi xel. Nit ñaa ngi xiif, di mar, di feebar, yor ay bor yu leen sëkkatal ba seen àddina tukki, wala ñu dëkk ci dëkkin woo xam ne wii metti na ciw dëkkin nit di ko dëkkee. Kon réew moomu suñ fa nekkee, nit ki di lim ay millions ba yàgg mu ne 10, ba yàgg mu ne 100, ba yàgg mu naan ay milliards, Yaakaar naa ne nag yërmande ji waroon naa gën a yaatu. Yal na Yàlla fayal ñu ci biir réew mi ñi nga xam ni day ñu ngay jëf-jëf yu rëy a rëy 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 rëy, te du ànd ak coow, du ànd ak ngistal, du ànd ak puukare. Loolu daf may fàttali rahmatullah alayhi Alhaaji Maxari Gueye. Dama ànd ak sama ñaari xarit, kenn ki dawlu na, kenn ki mi ngi dund, yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg te wér. Mamadou Sène la tudd kiy dund. Ka ca des Mbay Pen la tudd, mi ngi nekkoon chemin de fer, dëkk ci cité Balabé. Ma ànd ak ñoom tàkkusaan ñu dem seeti El Hadji Maxari Gueye rahmatullah alayhi ngir ay soxla yu ñu yëkkati woon. Ci gémmiñam mu ñuy nettali ba agsi ci waxi daara ak jàkka. Wax la tax mu wëlbatiku di dimbali daara yi, waaye jël ak njabootu boppam sax yóbbu leen ca daaray Kokki ga. Loolu tàkkusaan la woon. Nga xam ni dafa mujj dundum li ci mujj, fu mu toll mi ngi jël li mu yor di ko jéem a def fi sabilillahi, te kenn mësula dégg coowam. Ñu mel na moom it bari na ci réew mi. Kon bokk yi, nañu bàyyi xel bés boo xamee ni danañ ko soxla ñun itam fii ci kaw suuf. Suñu Boroom fay la pay goo xam ni gii dalay fekk ci diggante yu xat lool. Ndax nag mën ngaa yor alal ju bari lool, waaye suñu Boroom teg la loo xam ne lii alal du ko mën a dindi. Yërmande joo dawale woon ci ay nit wala ci ay mbindeef rek de façon générale mooy tax suñu Boroom teggil la ko. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaay. Alal jooju, jëf ju baax joo ca defoon mën naa tax bés suñu Boroom bàyyi ba nga toll ci ay diggante yu mel na wéradi wala njàqare wala xeeti tiis bu mu mën a doon, suñu Boroom daldi ne: "Xaaral ma yërëm sama jaam bi, teggil ko lii nga xam ne alalam ji mënu ko koo teggil." Mbokk yi, est-ce que mës ngeen a dund yéen xëy suba ñàkk dépense, wala nga gis sa yaay ak sa papa ñu nekk ci kër gi di tuñ tuñi, mu wóor la ne sa baay bi muy xëy bàyyiwu fi dépense, bàyyi njabootam ginnaaw di dem, te xamul sax ndax buy dellu si dina indaale dara? Léeg-léeg buy ñëw day fekk xale yi xiif ba tëdd, seen yaay mooy lijjanti xëy na caaf wala benn sombi wala jox leen. Loolu, est-ce que mës ngeen ko dund? Mbokk yi, est-ce que mës ngeen a feebar wala ngeen am mbokk mu feebar war a faju, wala seenub dëkkandoo mu të ko lool ndax jafe-jafe àddina? Est-ce que mës ngeen a am bor toll ci diggante yoral ko nit mu sëkkatal leen? Kon ku ci Yàlla dimbali ba yooyu nga génn yooyu situation nga nekkoon ci, Yàlla soppil la ko, wala nga gis say waajur nekkoon ci, yow nekkoo ci, war ngaa xalaat ni am na ñu la soxla ñoo xam ni wallahi boo dikkee ci seen wet taxawu leen, suñu Borom dana la taxawu taxawu goo xam ni gii su boobaa da nga xam ni moom rekk moo mën loola muy def. Waxuma la tuyaaba ji ngay jële ci def lu baax, suñu Boroom war la koo fay bésu pénc ma, defal la ci àjjana joo xam ne ji loo gis ci àddina lu la yéem cib taar, lu la yéem cib taar, lu la yéem ci luxe, àjjanay suñu Boroom ya, Boroom ba loola du ca asaka, du ca asaka ci taar, ci nëtëx, ci jàmm. Kon mbokk yi, loolee képp ku lebal fii Yàlla ab 15 15 booba mën naa wëlbatiku jural la àjjana joo xam ne ji danga naan suñu Borom Yàlla bàyyi ma ma dellu àddina liggéeyaatal la ndax ma mérité lii nga ma defal.
Ca sóoratul Insaan, mooy suraat boobu ñuy wax la sourate de l'homme, sorewul amma yatasaaluun. Xool leen ko, benn saar wala ñaari saara ca topp nga agsi ci suratul Insaan. Boo amee traduction, nga dem ca njaal benn ga rek: wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, inna naxaafu min rabbina yowman abuusan qamtarira, fa waqeehum allahu charra zalika al yawm wa laqeehum nadratan wa surura wa jazeehum bima sabaru jannatan wa xarira, ba saar way jeex. Kon mbokk yi, ñoo ngi soññ suñu bopp, di leen soññ ci ñu gën a dawale yërmande ci suñuy mbokk, ay jegeñaale, dajale dawale yërmande ci suñuy dëkkandoo yu néew yi doole, ci jirim yi ak ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe wéradi. Ñu ngi leen di soññaat, di soññ suñu bopp ci ñu gën leen a bàyyi xel. Waxuma la sax ñi wéradi, waaye mën nga xëy suba rek dem ci hôpital bi, jënd fa sa 10 mburu wala sa 20 mburu, defar sa café, yóbbuwaale discrètement, dagg ko, def ci beurre ak leneen lu mu àndal, ñëw ci pencum hôpital bi teg, dal ne ay ci leen ñu ndékki. Ndax ña fa fanaan, am na fa ñoo xam ni seeni mbokk amuñu mbokk ci dëkk bi, dañuy xëy ligganti ko ci buntu hôpital bi. Kon teggil ga nga leen ko teggil njàqare loola, ci jaamu Yàlla la bokk, mbokk yi, rawatina ci koor gi, waaye rawatina ci diggante mbokk geeg jegeñaale yi. Ko defee ñu yemale suñu kàddu fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.